Taxawaay ci wàllu dundal ko, mais lépp mu nag tegu ci li Seydi Hadji Malick waxoon rek, sunna ak sharia.
Waaw, Hadj Atoumane, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la siyaara. Xam nga Seydi Hadj Malick bi muy door a génn àdduna bañ jébbal ko boromam ba noppi, Sëriñ Babacar Sy lim njëkk a def rek mooy jóge ko ca fañ ko robee, def direct dem ci sunu kër maam Safiyatu Ñang, jaal ko Seydi Hadj Malick, wan ko tiis wi ñoo ko bokk. Ba mu ci jógee ko mu dellu nag kër góor gi Moussa Ñang, ndax diiru Seydi Hadj Malick di dund, Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu amul kër Tiwaawan. Da daan ñëw rek dal kër góor gi Moussa Ñang, Seex si seet Seydi Hadj Malick, pare delluwaat Tëngéej gam nekkoon. Ba mu demee nag ba toog kër góor gi Moussa Ñang, sunu maam Safiyatu Ñang radiallahu anha dafa oo Alxaaji Saidu Nuur radiallahu taala anhu mu ñëw, mu ne ko àndal ma ak njaboot gi, nga yóbbulal ma leen ci Sëriñ Babacar Sy, muy Alxaaji Mansour, muy Alxaaji Abdou, muy Alxaaji Habib. Soo demee nga wax ko ne ko ñii duñ ay rakkam, ay taalibeem lañu, na nga leen yóbbu ñu jaayante ak moom. Ñoom it ñu ànd ak Alxaaji Saidu Nuuru dem jaayante ak Sëriñ Babacar Sy. Waaye comme niñ ko xamee, nitu diine bu toll ni Sidi Hadj Malick génn àdduna te ñim fi bàyyi ka ca gën a mag amagul 30, 40 ans, day xaw a doy waar. Kon ñim fi nekk, ñim fi bàyyi tamit, ñoom itam niñ doxalee kenn du leen ci yedd, ndax dañ ñaan lii responsabilité bu rëy la. Kon ñun tamit nañ seet liñ jàpp ne moo war a doon sunuy responsabilité, ñu taxaw ko. Liñ njëkk a def mooy def benn réunion óolu Sëriñ Babacar Sy, mu ñëw, ñu taaj ko ne ko ah, dañu bëggoon a waxtaan ak yow ci mbiru dëju Seydi Hadj Malick, ndax borom mbooloo la te xibaar bi siiw na te fu ne nit dana fa jóge ko te bàyyiwu fi dara. Ñu bëggoon dem Cees ak Ngaay dajale fa loo xam ne danañ ko mën a dëjee góor gi. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne leen yéen dafa mel ni da ngeen a umpale Maodo, lim liggéeyal diine ji, lim liggéeyal tarixa bi, lim liggéeyal askan wi, mu génn àdduna tey tey ngeen nar ko yalwaanal. Damay laaj ndax seen waajur moo génn àdduna wala sama waajur moo génn àdduna? Bàyyi leen ba ma tële.
Kooku ñan la ko waxoon? Ay mag.
Ay mag yu daje woon ngir ne dañuy majjal luñ dajalee Seydi Hadj Malick.
majjal
Bi loolu amee, mu ne leen yéen dafa mel ni da ngeen a umpale Seydi Hadj Malick, bàyyi leen ba ma tële. Sëriñ Abdou nee na balaa jant bi di so, fuy bant poto bu taxaw ci Tiwaawoon yeew na fa nag, fuy magasin duy na ko dund. Mu nar a jug dem, ñu ne ko déet déet, toogal. Ñu toog, mu toogaat, ñu ne ko waaw, ay xale ngeen, yow amaguloo 40 at, 32 at juróom-ñaar ci nga toll.
juróom-ñaar
Alaaji Mansour toll ci 22 at. Alaaji Abdou topp toll ci 18 ans. Alaaji Habib toll ci 15 ans. Ñoom ñëpp ay ndaw lañu ci xoolin, waaye xam nga ndaw luñ formé te ka ko formé di nitu Yàlla, boole tàggat ko, tarbiye ko, mën naa am 30 ans waaye ëpp expérience ko am 80 ans. Toogal, ñu toog, ñu ne ko xilaafa gi dañuy seet ñu leen ko téyel ba ngeen dëgër. Su ngeen dëgëree nag ñu waxtaanaat delloo leen ko. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne leen waa ji yéen tardé ngeen di toog ba léegi ngeen di war a wax ak man mbiru xilaaf.
Seydi Hadji Malick di dund, may dund 7 at ma doon yor xilaafaam. Ngeen doog ba tey, toog a tey ba tey ngeen di ma ko wax. Te Seydi Hadji Malick lu jiitu mu fi jóge ko wax na ma yéenay ñan, te yéen waxu leen maay kan. Dal di jug dem bàyyi leen. Taxul ñu bàyyi. Li ñu déggoo mooy dañ koy jox góor gi Malick Sarr bu buudi. Góor gi Malick Sarr gàntal ne leen maa magoon Seydi Hadji Malick 3 at, waaye gàntal naa. Doyloo woon na ma, yaakaaroon naa ko, waaye moom it mu doyloo ma, ndax doyloo ma moo tax mu jël taawam bu jigéen dénk ma ko, waaye ginnaawam ci ginnaaw njabootam lay topp. Gàntal. Taxul ñu bàyyi. Ne dañ koy jox góor gi Mor Xujja Si. Góor gi Mor Xujja Si ne leen hé hé, gannaaw Maodo, Mor du xëccoo dara, ndax mbir mi du mbiram demb, bu doon mbiram demb ma jël ko. Gàntal naa. Taxul ñu bàyyi, ñu tànn ñaari mag jox leen ko. Ñoom itam ñu jàpp ne seeni responsabilité la, comme que doyloo nañ leen jox leen ko, ñu jël ko. Biñ ko jëlee dem ab diir ne dañuy def tournée xilaafa. Kenn ki jaar boori Cap-Vert, kenn ki jaar boori Bawal. Bawal ca jamono jooju caapi mooy Bambey, ndax dexu dex ga fa nekkoon.
Waaw.
Fa la kenn ka del wàcc fa ca kër góor gi Souleymane Samb. Góor gi Souleymane Samb mu maam la ci Aminata Tall. Nekkoon taalibi Sidi Hadj Malick bu ràññeeku, doonoon commerçant, Sidi Hadj Malick fonkoon ko. Fa la góor ga wàcc, Sëriñ Babacar Sy topp ko, dem fekk ko ca kër ga. Timis jot, ñu jiital góor gi, mu ne allahu akbar, bëgg a jàng faatiha mu të ko. Mu jéem jéem sottiwul, ñu xëcc ko mu dellu ginnaaw. Góor gi Souleymane Samb keroog moo jiite timis. Sëriñ Babacar Sy ma ngi ca sàppe ba ca gannaaw. Jamono jooju sedd bi daf kaa téye ba dafa gappar ni ko julli. Ñu daldi ko dalal ca néeg bañ ko dalal. Góor gi bàyyi ba fajar, mu jël kaalaam laxas ko ci doq gi, raam utali sëñ Babacar Sy, jël catu kaala gi jox ko, ne ko am sa mbaama ngi, sa fasa ngi, loo xam defal. Ndax bi may wattu alxuraan ganee goo àdduna, tey rékki nga ma ba mokkalatuma faatiha, waaye kenn tooñu ma, ñi ma dugal ci lii ñoo ma tooñ, ma bëgg nga ñaanal ma, ma delluwaat ca kër ga. Mu ne ko bàyyi bu la kenn tooñ, tàllalal. Mu tàllal, mu ñaanal ko, mu dellu. Mu jógee ko fa, góor gi Souleymane Samb moomu, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu séq na ak moom lu bari. Jamono ji nga xamee ne góor gi Seex Anta Mbàkke, tubaab bi téye nañ ko. Góor gi Souleymane Samb moomu la jaarale woon moom Sëriñ Babacar Sy digganteem ak gouverneur bi nekkoon Jurbel.
Diggante 1930 ba ci 1936.
Waaw.
Te yóbbu woon nañ ko géew Ségou.
Ségou. Bi ñu def pétition ba yegg ci Sëriñ Babacar Sy, daf na leen lu ngeen ci nam, ñu ne dañoo bëgg sëriñ sëpp def pétition ne nañ ko bàyyi, buñ ko bàyyiwul danañ boole suñ doole dal ci seen kaw. Mu ne leen waaw, boroom doole kenn du xeexeek moom doole, nañ xeexeek ñoom xel. Dal di bind leetar, góor gi Souleymane Samb moomu la ko jox. Mu dem ci gouverneur, xamal ko ne ko kenn du tooñ mag ba àddina yëpp seede ko, mu jógee ko fi ngeen nar cee teg rakk. Bàyyi leen ko, su ngeen ko bàyyiwul danaa ci dugal sama loxo, te su ma ci dugalee sama loxo mu ëpp. Ñu ne danañ ko bàyyi. Biñ ko bàyyee, Sëriñ Seex Anta dafa bég ba oo góor gi Moussa Ka ne ko defal ma xasida spécial, taggal ma Sëriñ Babacar Sy.
Est-ce que
Biñ ci jógee ko, Sëriñ Seex Anta daan def gàmm gu nekk dana jël ñetti nag yu àdduna yëpp di seetaan mu indil ko Sëriñ Babacar Sy. Kon góor gi Souleymane Samb moomu la jógee ko këram nag, dellusiwaat Tiwaawan. Ñu ne ko ki doon def tournée xilaafa gi de te demoon côté Yoof génn na àdduna. Mu ne déedéet, génnul àdduna de. Ñu ne ko déet, génn na àdduna. Mu ne génnul àdduna, daa yenu lum àttanul, te ku yenu loo àttanul da nga goor.
Di nga goor.
Yenu leen ko indil ma. Ñu yenu ko indil ko, mu jël kurus gi tiim ko, tiim ko ba yàgg mu ne ko diw, mu ne un, mu ne ko jugal. Waa ji la sob xilaafa bàyyi jàmbur, bu ko ay doomam xëccoowul, lu ko keneen di xëccoo bay def tournée? Mu ne ko xanaa nga ñaanal ma rek bu beneen yoonee dootul amati.
Kon commencement xilaafa gi ay atam yu tuuti tax na natt bu ne natt nañ ko ca, ndax dafa Seydi Hadj Malick dafa génn àdduna talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Mu am benn shérif bu fa ñëw di ko jaale si. Ci fonk gu mag ñi fonk shérif, ñu jiital ko. Mu jiite jumaa, mu xutba, war leen a jiite jumaa. Sëñ Babacar Sy ba mu déggee baatam rek dafa ñëw, daal di ne déet déet déet, nañ ko dog, nañ ko dog. Ñu daal di ko dog. Mu ne déet déet, góor gi atumaan, déet déet, jugal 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 jiite mbooloo mi. Daal di ne shérif bi ñoo la yoreel sa xorma ak sa hëddiya, waaye sunu diine nag ëllëg ñun la ko Yàlla di laaj. Yow musaafir nga ci dëkk bi, ñun muqiim lañ ci dëkk bi. Ñun ñi nga xam ne muqiim lañ, ñun la jumaa war. Yow mi nga xam ne musaafir nga, jumaa warul. Yow mi jumaa warul, boo ñu jiitee kon sunu jumaa du wér. Ne góor gi atumaan jugal nga jiite mbooloo mi. Bi góor gi jiit jugee jiite mbooloo mi, def ñaari xutbaam, jiite mbooloo mi ci ñaari rakaa, Baay Laaj Mansour moo njëkk a jël xalimaam ne fa yaa xajaban, fa yaa xajaban li cheyqi laqad saluat salaatu jaamiina wa lawlaahu salaata la afsaduha bi taalitin yahummu aadirina aqaama bi asmihi wa sawaabi ukmin ka walidihi fa axsanaha mubina wa uusikum bi taafimin wa qaarin wa ikramin li cheyqi thaaqina fa yaa waylan li muxtaridin asuudin maa namaamin wa qataatin fiina aqaama allahu quwwatahu alayhi bi sayyidi al awwalina wal axirina wa sallimhu min al axdaai biidan wa suudan ma al buqaati ajmaina. Mu ne maa yéemu, maa jaaxle. Lan moo ma yéem? Lan moo waral ma waaru? Lan moo waral ma yëg le ne jaaxle naa, waaru naa ci kan? Ci sama sëriñ. Mooy kan? Sëriñ Babacar Sy. Ndax moom réparé na sunu jullit jumaa ji, dogoon ko nag taxaw gu mu taxaw réparé ko, ñun ñëpp julli gi dana yàqu, ndax ki nu jiite jumaa, jumaa waru ko. Kon ñun ñi jumaa war, sunu jumaa du mën a wér. Mu ne ci njuumte loo xam ne nag matale nañu ñun ñëpp, ndax nit Yàlla daf ko nat boole ak fàtte. Li ñuy jàng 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 ngëlëmteeg dem Seydi Hadji Malick téye nañu ba ñun ñu fàtte ne musaafir waruñoo jiite. Mu ne waaye nag laa xarwa, taxawaayam ba baayam taxawoon ci lépp lu nar a yàqu ci diine ji, mu taxaw ba du yàqu, moom mii taxaw na ko ci ak dogoom nag la ko defee, ak jubuk àtteem, comme na ko woy juróom daan defee. Kii mooy sama mbokk mu baax, muy Sëriñ Babacar Sy.
Wallahi wallahi.
Waaye nag maa ngi wax ak mbokk yi, bàyyi leen xel Sëriñ Babacar Sy. Toroxtaane, mbugal ñeel na ku du mooyu Sëriñ Babacar Sy. Toroxtaane, mbugal ñeel na ku añaane Sëriñ Babacar Sy. Toroxtaane, mbugal ñeel na kuy jëw Sëriñ Babacar Sy. Toroxtaane, mbugal ñeel na koo xam ne da koy rambaaje ak nit ñi. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla nag, yow Yàlla nga dëgëral Sëriñ Babacar Sy. Waaye maa ngi la koy ñaanee ci barki yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy sang ñi njëkk, mooy sang ñi mujj. Yàlla maa ngi lay ñaan Sëriñ Babacar Sy mii nga musal ko, nga wattu ko, nga aar ko ci ay noonam, moo xam noon bu weex la wala noon bu ñuul, ak mbooleem rambaajkat yi nar a jug yàq digganteem ak i mbokkam ak i taalibeem ak i mbokki jullitam. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ci Sëriñ Babacar Sy ak ay soppeem ak ay taalibeem yépp. Xasida boobu ca sansa la ko def.
Est-ce que.